Baolinfo.net, site d'information générale, baolinfo.net@gmail.com, baolinfo.net, informé en temps réel.
Mouvance présidentielle nga bokk, Benno Bokk Yaakaar. Jamono yële weesu, coowal ñetteelu mandat président jiboon na fi. Ñu bëri ne président bi mooy mandat bu mujj. Am na sax ñu ci waxoon ñu daal di teg seen ndombal tànk. Moom mu ne coow loolu teel na ndax ñi ngi koy soog a fal. Yow, ndax li nga gëm mooy président war na mën a am ñetteelu mandat, wut ko wala am déet, Macky Sall?
Président moo la gën a xam ne amul droit dem def troisième mandat. Président ci boppam moo ko bind ci constitution bi. Avant mu koy bind, Ablaye Wade ko bind. Président ànd ak man ak waa M23, ñu dem place de l'Obélisque. Président ne Wade du fi am troisième mandat, loi bee ko wax. Constitution bi moo ko wax. Alioune Tine jiite M23. Dans ce ko yàlla ko yaay yërëm, Tanor Dieng, Moustapha Niasse, Macky Sall, El Hadji Diouf, Abdou Aziz Diop, Abdou Aziz Tall, chaque jour ñu ngi ak waa Y'en a marre. Lu dëgg. Mu ñëw ni day dëggalaat deux mandats yooyu, defal ko ci constitution bu bees bi. Waaw, kon fu Macky Sall fu mu mën a xalaatee def troisième mandat? Xanaa beneen réew lay nekk, waaye du nekk Sénégal.
Kon daal, pour yow, le débat étranger, coow li leer na. Moom mënul am ñetteelu mandat.
Plus de deux mandats consécutifs, kenn mënul, c'est-à-dire benn doomu aadama biir Sénégal mënoo am ñaari mandat, lépp ñaari mandat yu tegaloo.
Mais moom wax ci lu leer ba léegi de, lu wax bu ne nii wii nii non, leeragul, du ma ci wax.
Sénégal daal dañ moom li wax dëgg la, nee du ci wax, parce que constitution moo gën a fort, moo ëpp doole, ah, moo ëpp doole Macky Sall. Constitution bu waxee dara, ci la Macky di tënku. Ci la Abdoulaye Wade di tënku, yow moom ci ngay tënku. Constitution moo ne kenn mënul def la ëpp ñaari mandat, te moom indi ko fi. Ah, Abdoulaye Wade ko bind, bañ ko respecté, moom mu xeex xeex loolu ba falu far dëggalaat ko encore. Am ñu koy laaj naan: "Yow mais président, est-ce que da ngay def troisième mandat?" Président ni leen: "Yéen, loolu du man ba ci tontu." Effectivement waru cee tontu ndax waxi dof la.
Baolinfo.net, site d'information générale, baolinfo.net@gmail.com, baolinfo.net, informé en temps réel.